Baara yàq Sénégal rek doy na, waaye yàq sunu diggante ak sunu moroomi réew lu ñaaw la. Est-ce que bu Sénégal duggee ci guerre dina jaaxal askanu Sénégal? Bu fekkee dina jaaxal askanu Sénégal, ana lan moo tax mu war a jaaxal askanu Sénégal? Bëgg bu gouvernement bu bëgg sénégalais yi la, wala yërëm bu gouvernement bi yërëm askanu Sénégal la? Askan woo xam ne bu ndee dee doo àddu, sa intérêt bopp boo ko jiitalee, même bu askan wi yëpp doon jeex, du la jaral dellu ginnaaw. Jël takk der yi jal ko ci kaw askan wi, ñu leen di rey, nga jël neer fi dolli leen ngir ñu dooleel leen. Réew moo xam ne li ñu war a dundee arme lañ koy jëndee ngir néewal doole askan wi. Réew moo xam ne ñi leen war a defar ñoo leen di yàq. Réew moo xam ne ñi leen war a aar ñoo leen di rey. Journaliste amul kàddu ci réew mi, média suñu wañe li xew ci réew mi. Réew moo xam ne ñi fa war a am kàddu, seen kàddu jëriñ dara ci réew mi, duñu àddu. Dafa mel ni ñuy dund ci réew mi amuñu wéeruwaay. Loolu la gouvernement bi xam, moo tax saa yu jugee pare nan pour ba askan wi. Sénégal bëriwu leen ba pare booloowu leen. Saa yu ngeen boolooyee, li ngeen bëgg di ngeen ko am. Saa yu ngeen tisaaroo nag, taaliba tubaab bi dina leen delloo ci buumu jaam. Koo xam ne si nii yaay reyal sa bopp say ndawi réew, boo gisee ku geer ak yow ngir reyal sa ndawi réew, pare nga pour jébale sa ndawi réew. Yàlla du ànd kuy néewal doole askanam mukk. Fexe leen ba bu leen war Ousmane Sonko, fexe leen ba bu leen wan Ousmane Sonko ginnaaw, fexe leen ba bu leen trahir Ousmane Sonko, fexe leen ba Ousmane Sonko du toog fi mu toog di réccu ne askan wi ma doon xeexal, askan woowu jëruñoo xeexal. Na ngeen xam ne lu mu yàgg-yàgg, Yàlla yéen la àndal. Yàlla du ànd kuy néewal doole askanam mukk. Dina yàgg, dina metti, waaye ndam ci yéen lay mujjee. Yàlla saa yu la bëggee teg ca kaw, il faut que mu suufeel la, il faut que mu néewal la doole ngir jox la doole ju mat doo mën a xeex ak say noon. Bu leen décrassé wu, bu leen wane ginnaaw, te it bu leen daw. Ni ngeen jàpp fi ngeen jàpp, incha Allah Yàlla dina ñëw ak ndimbalam. Bu leen yaakaar ci kenn ku dul Yàlla, bu leen yaakaar ci kenn ku dul Yàlla, bu leen yaakaar ci kenn ku dul Yàlla.